Siteu bu Ngor dem na bëri na kii ni nu mu tudd Naaru Sogaas. Loolu la rek, du leneen. Te dafa war a neex. Lamb ji ñoo ko moom, kenn moomu ko. C'est dans nous. Ñu grand frère nga. Billaay wallaay, ñu grand frère nga rek, ñoo war a may Waaw.
Métier ba mu nekk riche na de. Métier bi riche na de.
Ay fa de jaay laadum de.
Ah.
De jaay xar waaye fa nag.
Jaay ma dara.
Fa déggoon nga ma benn xar de.
Jaay ma dara.
Da jaay
yoruma dara, yoruma dara, mais dafay problème bi. Dignité bu demee ci ni doomu aadama dara desutu ci. Parce que tey jii bëgg fóoran foo am na combat, ma ngay bëri, ma ngay préparé combat yooyu dafay xam nga dara sax, loolu dafa kii quoi, parce que tey am na combat tey Boy Dakar jël na ko. Boy Dakar day sonal ay mbokkam rek. Parce que tey doo fa maanaam du nga ko préparé, mais doo ni amour bi doo ko am.
Waaw.
Waaw, làmb dafa laaj ko, dafa laaj loolu quoi. Man moom xam nga ne may naa sax, may waat sens am de.
Waaw, lii dafa jot.
Waaw, dafa jot, il est temps, parce que fekkee tey dina ne foo mi nungul wàcc suuf wala ay mag lay bëreel, ñu ne ah kii kat ay paa lay tànn. Mais man tey nit ki loo ko bañ bañ da nga koy nangul. Man mosuma bëri mag.
Fa sa gaaw bëri.
Non, ay jàmbaar nga bëri de.
Waaw. Non, parce que tey jii bu fekkee ne da ngeen tax ne ah.
Non, ay jàmbaar nga bëri, ñi nga daan ñëpp ay jàmbaar lañ.
ñi kat dañ may tànnal. Man amu sens boobu. Amu sens ñu may tànnal, comme par exemple comme sens bu ñu ñenn ñi booy am sens ñu leen di wutal diw, jox ma diw. Man dama rus loolu. Yàlla xam na ko, am naa xarit promoteur yu bari, mais rus naa woo promoteur ne ko wutal ma lu nooy.
Léegi nag lamb ji nag moo tollatul foofu. Yow dynamique ba nga nekk, lamb bi moo fa nekkatul.
Amatul lu
Te jii nii soo nekkee foofu noonu ba léegi, comme ni yaa ngi yor métier dëgg la, mais tamit su nekkee lamb da nga si bëgg a avancer, du nekk.
Non.
Parce que dina métti quoi.
Woo promoteur tànn dina di tànn yoon.
Non, du question woo promoteur sax.
Waaye.
Non, du question promoteur sax. Comme ça tey par exemple nga gis ay adversaire nga war a bëri ak ñoom.
Nga bàyyi daje naa mooy arène nationale, ma ne ma waxal ko bëgg ba dama tëgg la. Dama ne ko ah xoolal xoolal koo ma jox rek, man rus naa, man ama problème boobu.
Amoo soit adversaire.
Waaw, dama rus loolu quoi. Man boo ma waxee ku ma arrangé.
Léegi bu ñu la waxee nga ne ka ñu ne la kàggu ree nag.
Ma ne arrangé wu ma.
Danga bañ a daanu rek.
Waaw.
Léegi Kër Ba
Fan kii daanu lay bañ
am na 100%.
Waaw sax, Tëngéej ñun ay frère lañu, du ay 100% yi de, ay frère lañ quoi.
D'accord.
Famille lañ maanaam daal.
Xam ngeen.
Waaw, mooy sama biir wax sànq wax naa ko, ñun Tëngéej mag mooy jiitu, rakk topp ci quoi. Ci bépp boor nag, ci bépp lépp. Amu ne mooy suñu grand doomu dàngu Youssou Ndour, Gamou Gueye.
Neex la woo leen di daaw.
Ah.
Daaw moom neex la.
Daaw bañ a neex le te da ngay neex la ñu.
Gamou Gueye.
Gamou Gueye.
Bokkoon na ci kalaaf.
Waaw, mais c'est très normal, parfois faa mu demee noonu, làmb moo demee noonu. Yaa de woo yaa de baax.
Doomu dàngu daanu.
Daaw waa doomu dàngu daanu na.
Gamou Gueye daanu.
Gàmmu daanu, waaw, ñoom ñaar ñoo fa daanu. Ñoom ñaar ñoo si daanu.
Ok.
Ama neex daa daan, man dama daan, Youssou Ndour dafa daan. Xam nga ak ñeneen ñi gaay yëpp, ay Alpha 2 yëpp dañoo bëri daan.
Ah, kon neex la woon ngeen.
Neex la woon nañ kay, mais.
D'accord, yaa ngi ci sant sa bopp.
Bu baax a baax a baax a baax, maa ngi sant sama bopp bu baax. Parce que man mbër dafa nangu, dafa war a nangu kilifteef, te man damaa nangu kilifteef. Ñoom ñooy samay grand, dañ naan man top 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 jugal ñu dem entraînement. Par force ak lu ma mënoon jàpp dama koy bàyyi dem entraînement. Waaw.
Mais côté boobu seen làmb dafa metti, dangay gis ñu bari yéen ngeen di wax loolu, làmb ji dafa metti.
Waaye jàppale rek.
Amuñu bàjjan ci làmb ji, dañuy dégg ngeen di wax
day amuñu ku ñuy waxal, amuñu jàppale. Ñun ñooy jéem a def ak suñuy moyen bopp quoi. Nañu auto bu dul nuñ koy waxee ñaambay président Azel Paco Boy, bu dul ñooñu ak Lamine Diop, xam nga Abdou Gueye, ñooñu siy jàppale. Mais bu dul loolu amuñu jàppale bi tax ñu wax jàppale.
D'accord.
Parce que mbër Tëngéej fee dafa metti. Ñun bu ñuy génne rek car 35 000 la ñuy fay. Man mi si gën a ndaw rek, lu mu bon bon damay andi ay 15 car, calculer 15 car, car bu si nekk nga fay ko 35 000. Nga war a jël lu mu bon bon 10 blocu ticket bi, ticket 3000. Yooyu yëpp boo xoolee gars yi bu ñoo si jàpp, ay ñi ma la wax ni ñoo si jàpp. À part loolu man maa si jël sama xaalis, sama kase, jënd si ay blocu ticket pour booy mën a dem.
Mais parfois dangeen naan yéen ay mbër, dañ naan yéen ay mbër dollar ngeen quoi.
Non, ñun mas ñu doon ay mbëru dollar. Ah man boog man gëwuma lool de.
Da ngeen di yéeg di wàcc.
Man
Parce que gis nañ tamit ko yéen seen côté boobu daal, seen côté boobu moom.
Waaw, côté boobu boo xoolee loolu moo ñu xaw a tardel, parce que ñun buñ gars yi buñ ñu doon jàppale rek heure bi dépassé nañ fii bu yàgg, parce que ay palmarès yu baax lañ def.
Ku am départ parce que kii rek retourné waat.
Waaw, noonu la, jàppale bi rek moo amul. Dañu autorités yi gën a jàppale te xam ne ñun seen ay doom lañ, bu ñuy génn drapeau Tëngéej la ñuy représenté. Xam nga buñ ñaan ma ko yàlla, buñ bëree daanu wala daan, dañ naan mbëru Tëngéej, sa mbëru dëkk moo ñàkk wala moo daan. Kon nañu gars yi gën a jàppale rek. Wallaahi jàppale bi gars yi am buñ ko amoon. Billaahi wallaahi tallaahi fi, parce que Tëngéej man li ma la mën a wax mooy Tëngéej billaahi xajul si benn dëkk, xajul si Géejawaay, Xajul si jàmm gën. Yow xam nga li ma lay wax, yow nawetaane rek, nawetaan da ngay gis nawetaane rek la, te loolu ay koñ la, da ngay gis mbooloo. Mais pourquoi mbooloo moom léegi mënuñu ñëw duñu topp?
Moom jaaxal.
Gars yi nañ ñëw jàpp si affaire làmb léegi, affaire de gox la de. Réel góor yëpp ñu ngi leen di woo, gars yi bu ñu amee combat ngeen génn, xam nga, jënd ticket jàppale, parce que gars yi loolu rek ngeen leen mën a jàppale mooy jënd ticket. Ticket bi ngay jënd noonu, combat day def nit ki da koy am mu def 3 mois, si biir 3 mois yooyu ticket bu 1000 francs, bu 2000 wala bu 3000 mënu la tee quoi. Na si gars yi di génn di si jàpp, ñu xam ne mbir mi léegi mbiru affaire de gox la. Yaa ngi comprendre? Di profité waale waa Rio Events dañuy ñëw la kii le 11 mai incha allah, le 11 mai bi arène fii nii Ngalandou Diouf quoi. Ñu tëgg Siteu bu Lac Rose la ak doomu Jokkul, di si woo waa Tëngéej bi yëpp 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 yëpp. Ñooñu ay jàmbaar lañ, ay jigéen lañ, ay patante lañ, yu am jom.
Waaw, xam naa leen bu
Waaw, yow xam nga, parce que sama combat yi paase maa ngeer bu sax ñoom ñoo ko tëggoon.
Waaw, ñoo ko tëggoon, dëgg.
Xam nga yooyu noonu da si am solo pour mbaru Tëngéej di bëre. Waaw, ñu ngi si woo ñëpp, di ñaanal aussi tamit say jàmbaar, sama rak day bëre si classe bi, di ko ñaanal le 4, yàlla na ko borom bi may ndam, moom ak Petit Baye Fall aussi tamit, yàlla na ko yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed. Ak ama neex le 3 mu ngi moom dafa war a bëre fee nuñ koy waxee Canada, ama neex.
MMA.
Non, bëre la, bëre simple la quoi.
Ama neex man meen suñu bos.
tubaab xaw ma Waa ama neex. Di ko ñaanal ama neex, waa dem na instant dem na.
Ama neex Sama xarit ay waay, sama xarit bi.
Di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax, ah.
Ama neex boobu moom waxoo ma ko.
Di xam nga di ñaanal aussi tamit doomu dàng combat bi mu jëm le 21 moo Youssou Ndour.
La ilaha
Ba moom teg nañ fa jeexal ak lépp.
La ilaha illallah, yaay teg jeexal.
Ñun ñoo teg jeexal ak lépp.
Yéen a yaay.
Waaw, doomu moom daful sax, moom xam na liñ ko wax.
D'accord.
Da koy dem jël incha allah.
Kaw Gourdin, Dalifort, Yaraax. Dañoo def 100%.
Waaw.
Seen 100% boobu yaa ngi ci gis bopp gannaaw nag sama série di ko nuyu au passage wës jàmbaar. Ñoo moo ko dox moo ko tas sama série bi, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Dafa dem. Coow li bari moom ak caatu Yaraax. Mais tey 100% boobu nan ngeen ko gisee ba mu
Waaw, sant rek, sant rek, parce que ñoom suñuy grand la ñaa ku ci mel, parce que suñu grand moo ñu jiite muy Moussa Ndoye, ñu ngi koy nuyu en passage, di nuyu waa Yaraax yëpp.
Nga dëgg ay.
Xam nga, di nuyu sama nijaay Looso, xam nga, di nuyu sama copain.
Caat Ki moo ko nar a jox kile bi.
Waaw, Serigne Ndour, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Waaw, di la wax ñun famille lañ, ah, famille lañ, parce que bu Dalifort xewlee Yaraax day ñëw, bu Yaraax xewlee Dalifort day ñëw quoi.
Nga ne. Ah, tapit la.
Yow xamoo ko tapet, yow jamono ji fu mu toll nii moom saa yi affaire da laa raw, xaaral ba ma wax ba pare.
Leex ni daa am fa jaar.
Moussa Ndoye, Moussa Ndoye mun du la jël saa yi boo bëggee bëre man ngay bëreel.
Moussa Ndoye mën naa moom de.
Voilà. Fan lay bëre moom?
Ah, Champion.
Kañ? Waaye Moussa Ndoye mun kii foofu nga naan lan. Fatma, ñun làmb lañ bëgg te làmb lu ñu am, képp ku ñuy jàppale tam daf ñuy ñëw jàppale ci làmb. Xam nga, bien vrai que nag am nañ li nga xamante ne ci la ñu suturloo, parce que làmb boo bëreewul rek am na li nga xamante ne moo ngi la fiy bàyyi quoi. Kon tamit damay waxaa suma mbokk mbër yëpp, am ci luñ jàpp dafa baax trop quoi, parce que nekkul tout le temps da ngay dem ci doomu aadama di ko kii quoi, parce que xam nga ñaan neex na trop, dem nit jox la neex na trop, mais xam nga nangu tamit dafa métti.
Si, dëgg la.
Am nit di la jox.
Ku sa kuy nangu koy sañ te ñaan.
Voilà, xam nga mooy loolu. Kon tamit ñu ci war a jàpp yëpp nañ ci ñëw jàpp. Am na ñu ciy jàpp nag, ku ci mel ni Baye Diop sunu monsieur le maire mu ngi ciy jàpp, mais nañ ci gën a ñëw jàpp sunu yaay Awa Niang, moom tamit mu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Ku ci mel ni Ahmed Dramé borom Yaraax, l'homme de social, xam nga moom sunu grand la, moom da ciy jàpp bu baax a baax.
Sërëm bu décédé.
Ndeysaan, xam nga Ñoo ngi koy jaale bu baax a baax, mais moom sunu grand la bu baax a baax.
Touba di ko jaale. Ak sama doomu ndey Met
Xam nga Met Choc tamit sunu grand, ñu ngi koy bégee bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ku ci mel ni tamit, xam nga ku ci mel ni Ampes, grand Ampes, moom tamit da ciy jàpp bu baax a baax. Abdoulaye Guèye moom tamit sunu grand la, Thierno Fall, xam nga ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Mais ñun làmb rek la ñu am, làmb luñ bëgg. Di ñaanal tam suma rakk Oli Gënsa, yal na ko yàlla defal ndam. Xam nga di ñaanal ku ci mel ni Caatu Kayre, moom tam yal na ko yàlla defal ndam ci combat yi mu jëm.
Moom fii sa Sadio.
Waaw, xam nga te tamit làmb yooyu yëpp tam waa Dalifort dañ ko war a waaj. Oli Gënsa lay def open press suba, na ko waa Dalifort yëpp waaj, fansam yëpp tam nañ ko waaj quoi. Di nuyu tam suma benn jigéen bu nekk ba Saint-Louis, Sista Fa. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, borom Ndar. Xam nga di béggee waa Nguma Ngeewul ñëpp, di la wax ni Fatma, ñun làmb la ñu am, làmb la ñu bëgg.
Mais 100% bi.
Mais 100% bi ñu ngi ci.
Dox, ah.
Bien sûr, lu tax du dox? Gars yi ñu ngi woote, ñoom wës ñu ngi woote, li ñu war a def it ñoo ngi koy def. Waaw, wës jàmbaar caat, xam nga ñoo ngi leen di nuyu bu baax.
Di leen ñaanal jàmm bu baax fu ñu nekk.
Daw biñ daw noo ko gisee?
Fuñ daw, dawuñu de, gars yi dañoo uti doole rek, dañoo uti doole rek te dañuy ñëw incha Allah, parce que ñoom ay jàmbaar lañ quoi. Dañuy ñëw incha Allahu rabbi. Di leen wax waaw, liñ fi bàyyi li gën a wow loolu mu ngi fi. Waaw, 100% bi day gën a dëgër te ci balaa ñu koy xam mooy ci combat yi ñu jëm ni yëpp. Di ñaanal tam Diop de Yaraax moom tamit, xam nga, di ko ñaanal ndam ci combat bi mu jëm. Xam nga, sunu rakk bi Dame Junior daanoon tamit, ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax. Ama, xam nga, sunu frère la, sunu lopp la, wax dëgg Yàlla, muy jàmbaar nag, jàmbaar bi nga xamante ne carrément dafa bëgg entraînement te ñun xam nga boo.
Avance bi de, avance moom jaxas bi.
Waaw, làmb la, xam nga ñoom ñëpp, xam nga tey ñoom ñëpp ay xale lañ, ñoom ñëpp dañoo war a bëri seen biir.
Leen avance yow.
Xam nga.
Moom njaxas gi dafa taxawoon.
Kay.
Ñoom ñëpp làmb la quoi.
Taxawoon na mu delloo avance bi.
Loolu du ren de.
Ah.
Loolu du ren.
Njaxas gi ak ama.
Man loolu du ren.
Ama bu yarax la wala?
Ama bu yaraax.
Ama bu yaraax.
Mais loolu du ren.
Waaw, moom la wax.
Loolu du nekkul woon ren ah.
Njaxas gi moo keeg ne moo kee booy.
Non, boobu yàqu na, moo kii soq.
Soq.
Boobu yàqu na, moo kii tamit.
Ok.
Taxawoon na presque.
Mais soq Ama combat la sax.
Non, yooyu yëpp ay làmb la.
Waaw.
Yooyu yëpp làmb la.
Yooyu yëpp ay làmb la parce que dañu war a bëre seen biir quoi.
Yooyu ñëpp làmb la quoi. Yeesaay làmb yi neex la quoi.
Làmb yu neex la.
Aha.
D'accord, mais ba tey écurie Dalifort. Est-ce que am na loo leen di jànkonteel ci problème?
Waaw, problème bi jàppale la rek. Jàppale, xam nga tey jii mooy Karbala lu mu dee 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 moom am na ay promoteur, mais ñun bu ñu amoon benn promoteur rek benn sama ñun amuñu sax journaliste yi wax ci làmb.
Digg gaaw na gaaw mu fi indi problème de.
Wallaay azim, amuñu ko.
Comme journaliste yi ci làmb.
Maanaam journaliste bi nga xamante ne Dalifort la dëkk di wax ci làmb, amuñu ko.
Fii amul journaliste yoo xamante ne dëkkuñu nu dul.
Waaw, bien sûr. La bari na fi. Yow foo dëkk?
Man Yëmbal laa dëkk.
Jeex na, yow ay Yëmbal dong ngay waxal.
Na.
Yow waa Yëmbal rek ngay waxal.
Man ñëpp laay waxal.
Yow maag yow du tey, yow depuis.
Mais man ñëpp laay waxal.
Ba yow maag yow ñoo doorandoo.
Waaw, bilaay.
Te xoolal, xam nga kañ la amaat numéro am?
Man ñëpp laay
Barki démb.
Oui, man ñëpp laay waxal.
Moom mii. Xam nga, mais yooyu yëpp ay affaire la ya nga xamante ne yu baax la.
Pourtant man ñëpp laay waxal nag, ñëpp.
Non, bien sûr, dañuy kontaan bu baax ci yi ngay def parce que
Mais nag Yëmbal.
Non, mënul ñàkk loolu, mënul ñàkk.
Waaw, loolu c'est normal moom.
Ku dëkk ku waliyaani moom, xam nga daa fekk sa dëkk
Mais dañu bàyyi
Pourtant man Man maa gën a kii ci man.
tëggul quoi. Xam nga.
Yaraax nag.
Non, yow moom jàmbaar nga wax dëgg Yàlla.
Laay bi ñoom dañ ciy kii de, dañ ciy.
Waaw.
Pourtant nag man mbëri samay kii lañ.
Non, yooyu
Comme yi ngay wax moom.
Mbëri moom samay xarit lañ de samay.
Man ay live sax saa yi mooy loolu kiiwuma ci Parce que xam nga rek.
Jàlle baax na. Moom gars yi nañ fi jàppale bu baax a baax.
Non, bien sûr, parce que ñoom Serigne Ndour, ñoom Serigne Ndour.
Yow Serigne Ndour da leen di waxal ah.
Non, bien sûr, moom sunu grand la, sunu waay la.
Kon waa yow kon amatu loo wax.